Koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awra wu lax, awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen laaj seen wàccuwaay, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci suñu plateau man a Kheury Pro. Kheury Pro, dalal ak jàmm.
Ah, soxna Fatou, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal.
La ko delloo, sëñ bi.
Naka neex may?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka Talax-laxi réew mi?
Ñu ngi dajji.
Dajji dajji ji.
Ñu ngi dajji dajji de.
Lay lay ji.
Ñu ngi layi layi.
Mais nag tey bala ngaa tàmbali sa émission, xam nga lan laa bëgg? Waxal gars yi ñu abonné ci chaîne bi.
Dëgg la, dem leen ngeen abonné, ngeen partager le maximum. Yéen a ma gën a xam.
Voilà.
Ñuy gën di xam nga di gën di am ay accord, di wax, di kaf, di ree, parce que ñun yéen lañ fi nekkal.
Waaw, surtout loolu.
Ñun sénégalais lañ fi nekkal, kaf fooree la ñu xam.
Waaw.
Dem leen ngeen abonné, ngeen partager lu ngeen ci mën.
Mën naa nekk. Surtout loolu.
Surtout loolu.
Voilà, à part ça nag di jaajëfal sénégalais yi, di leen ziar, di leen wax ni ñu ngi tàmbale émission. Lépp loo xam ni kàddu la, bu baaxee Yàlla, bu bonee ñu ngi jéggalu.
Dëgg la, dañuy jéem rek nag.
Ci fair play.
Dañuy jéem.
Voilà. Soxna Fatou, ayca.
Ayca.
Tey loo indi?
Tey indeeti naa de. Loolu ma xëyee indi.
Ah, ayca bokkoon.
Xam naa di nga ni mën naa kaa.
Non, kaa moom ci yow la fekk baax, moo tax Égypte, moo tax société bi jël la.
Dëgg la.
Non, kaa moom yaa ci toog.
Waa, ci lan bokk.
Yow même bu dul émission du dara, yow même bu dul émission kaa yëppam la kii.
Xanaa kon nag mooy suivre.
Non, kaa.
Yow yaa ngi may topp.
Non, dama lay topp, dama lay topp, yow tamit dama lay topp. Ah, ayca, maa ngi lay déglu man de, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu indi tey ñu faram fàcce ko.
Acca.
Incha Allahu rabbi.
Kon ñu dem.
Bisimilah.
Léegi Kheury Pro.
Waaw.
Damaa dégg Abdourahmane Diouf, ab sëñ Abdourahmane Diouf andi lu nga xamante ni si. Man moom toog naa, faram fàcce naa, xalaat naa, def naa lu ne, mais comprendre
Mënoo comprendre maanaam lan la wax?
Moom nee na commune bu nekk 1000. Man nag commune bu nekk 1000, man nag moom xaw ma luy loolu, man commune bu nekk 1000.
Commune bu Gars yi, commune bu nekk 1000.
Waaw.
Maanaam 1000 lan?
Ah, moom de loolu la wax.
Man loolu mooy sama problème. Maanaam commune bu nekk 1000.
1000.
Ah.
La wax de.
Xanaa nag Abdourahmane Diouf, xam nga moment bi ñu toll ñoom dañoo nekk ci bii bukki, bii nduur, bii sàmba.
Bii Sàmba, dëgg la.
Bii ki ndeyam dee.
Waaw.
Maanaam moment bi ñu ngi nax Baye Bassirou.
Waaw.
Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, instant bi gars yi dañ koy nax lu ñu man, ñu ngi ko koy nax.
Ah.
Yàlla xam na ko, dañ koy nax.
Na xippi bëtam rek.
Parce que nag information boobu dégg naa ko, commune bu ne 1000. Maanaam li ma xamul nag Fatou mooy 1000 cartes de membre.
Ah.
Wala 1000 cartes électeurs.
Ah.
Abdourahmane Diouf maanaam moom mooy kan?
Bay imposé.
Bay imposé ak di incarné ak di dig Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko commune bu ne 1000.
Xëy na daa gëm boppam.
Ah, man de bu dikkee sama commune maa ngi ak mille yari Dakar.
Baax na.
Barke yow mal xiyam.
Xëy na daa gëm boppam.
Gëm boppam manta ne. Mënta gëm boppam ba sénégalais yi gëm ko.
Maa la ko wax.
Gëm sa bopp ñu gëm la moo ko gën.
Sénégalais yi léegi dañoo yeewu. Kenn mënu leen a nax.
Waaw, ñun dofuñu.
Li naan léegi kese naxu li bëy.
Naxu ci bëy.
Noonu la demee.
Te dégg naa ci biir wax ji ñu ni loolu muy dajale, maanaam commune bu ne 1000. Bu ci jëlewul 1000 yari Dakar, maanaam bu ci jëlewul 1000 yari Dakar, commune bu ne 1000, loolu mu ne bu paree moom da koy jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Yow loolu est-ce que logique na?
Ah, moom de.
Maanaam ñoom ñu ngi ci nax Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme xale bu ndaw moment bi ñu toll, soxna Fatou.
Mais xanaa Bassirou moom doful.
Non, xam nga Bassirou, man du ma ne Bassirou dañ koo tojal ay nen.
La déet de.
Parce que Bassirou moment bii mi ngi mel ni nu koy waxee te sax xam naa ni bu ma ca yeggee ñu ne ma L80, waaye mi ngi mel ni xar mul moom mat rek.
Ah, dem rek di lax-laxi rek, di dajji dajji rek di dem.
Commune bu ne 1000. Man sama commune à ma part personnellement bu fa ne salaamaaleykum.
1000 ya ci Dakar.
1000 yeti Dakar am na fi.
Jeex na.
Mais 1000 cartes électeurs amu fi.
Baax na.
Voilà.
Baax na.
Daa jël beneen paquet.
Acca, léegi congolais yi, foofu laa bëgg a ñëw.
Congo.
Congo.
Ay ca.
Ginnaaw ñoom bi ñu dajee ak sénégalais yi, ñu joué seeni match. Léegi ñoom match boobu sénégalais yi ak congolais yi dañoo nul.
1-1.
1-1 la.
Voilà.
Léegi bi ñu nulee, après fin match bi, ñun dañoo gis ni yenn ci ay congolais dañoo teg drapeau Sénégal ci suuf di ko jéggati. Mais loolu yow loo ca xalaat? Loolu est-ce que respect la?
Non, image boobu tamit gis naa ko, mais est-ce que après match bi la? Ndax man dama yaakaar ni, parce que ñooñu fi ñu ko peut-être Maroc sax lañ ko defee, gis naa image bi. Mais image boobu dafa doon image boo xam ni mën naa déclencher li nga xam ni mooy la guerre.
Maa la ko wax.
Congolais yi, na ma Yàlla baal, tey jii buñ la ne woon demal ci àll ba, maanaam wëri golo wala dof, wala ñu demal ci àll ba wëri ab xaj, barke yow mal xëyam, boo gisul xaj jàppal ab Congolais. Parce que xam nga la moo tax, maanaam boo nee Congolais sax day nuru Congolais yëpp quoi. Mais maa ngi jégalu.
Mais ñenn la ci.
Ñenn ci ñoom.
Ñenn ci ñoom.
Seen comportement maanaam dafa àndul ak civilisation, maanaam ñoom ils sont un peu en retard, monde bi da leen cee bàyyi.
Dëgg la.
Li ñu def nii, ah, dama leen koy wax en français ñu dégg ko, ku corriger yaa xam.
Dëgg la.
Voilà, c'est que les Congolais sont faits à xawma les Sénégalais, ku corriger yaa xam. C'est que vous êtes fait à notre drapeau, ça peut même déclencher la guerre.
Maa la ko wax.
Soxna Fatou, daanaka daa mel ni ma ko làkkee noonu la.
Noonu la, yow loo wax noonu la.
Voilà.
Ku corriger yaa xam.
Ku corriger yaa xam, maanaam Dafa xam loo am loo xamante ne rafetul ci gis-gis, rafetul ci dégg-dégg.
Ku corriger laa xam.
Maanaam drapeau Sénégal, maanaam dañoo saboter toute une nation.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey jii su ma jëloon drapeau congolais, maanaam def ko ni ñu def drapeau Sénégal, du leen neex.
Guerre ngay gis sax.
Voilà, te lii maanaam ñoom, na ma Yàlla baal, ay nitu fitna lañ quoi. Voilà, ay nitu fitna lañ.
Dëgg la.
Waaw, dégg naa aussi ay Sénégalais naan dañuy jël drapeau. Non, non, bu mu leen ci fekk. Gis nga, mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yéen a yem.
Dëgg la, te Afrique normalement, Afrique ñun war nañoo dépasser yooyu.
Voilà, dama ne woon bu du Noonu la fa demee.
di minimisante suñu biir.
Gis nga, bu du woon Baye Patrick Lumumba, ma ne la gis nga Congo, maanaam ñëpp ay mbaam lañu.
Dëgg la.
Voilà, foofu laa yem, parce que bu ma toppee débat bi wax lépp.
Mais loolu Dëgg la.
réewande weesuwul li. Rafetul, voilà.
Loolu rafetul. Léegi sama gars yi, loolu moom nañ ko bàyyi ne Sénégalais yi bu kenn topp kenn.
Noonu la demee nag.
Fii ay nit ñu baax dañ fee ne. Am na nga xam dañ ko war a tege à côté, maslaa ka fooree.
Noonu la demee. Bégee.
Nit na mu mel rek, bu ko ca topp, ndax boo ko ca toppee dootul baax.
Surtout loolu.
Léegi Kheury Pro.
Waaw.
RTS kaa nga fa de.
RTS bu Baye Pape Alé Niang.
RTS bu Baye Pape Alé Niang. Ay employé am génn nañ de.
Def lan?
Génn nañ def seen grève. Parce que li leen metti mooy lan moo tax Pape Alé Niang di suspendre seeni accord ak ñoom, accord yéen amoon maanaam seen diggante muy suspendre.
Waaw, loolu dégg naa ko, gis naa ko, seetaan naa ko, peut-être gis naa manifestation bi. Mais xam nga problème bi mooy manifestant li ko intéressé rek lay wax, li ko ñor aussi kese lay wax.
Dëgg la.
Mais dëgg-dëggi problème bi lan la? Parce que dégg naa ñu ne ay accord la Pape Alé Niang suspendre.
Loolu lan wax.
Foofu aussi dama fay ñëw. Directeur général ak directeur lu mën a doon, Yàlla may ko ndombal tànk muy suspendre Yenn accords yi.
yenn accord.
Wala bala mu ko suspendre day am fa mu jaar.
Dëgg la.
Gis nga, bu fekkee li ñuy laaj seen ak seen yelleef, bu fekkee di budget RTS mën na ko, nañ leen ko jox.
Mooy dëgg.
Bu fekkee budget RTS manu ko, nañu négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu wàññi ko, wala ñu xool nañu waxtaanee ba juboo, trouver benn terrain d'entente.
Dëgg la.
Mais suspendre, bu fekkee loolu manifestant yi wax moo am, tegul fenn.
Teguwul fenn.
Voilà, tegul fenn.
Parce que ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa yor sa njaboot.
Voilà, noonu la fa demee.
Kon bu ñuy def benn affaire bu nga xamante ni si lu jëm ci entreprise bi la, nañ ko waxtaane.
Nan ko waxtaanee.
Loolu moo gën a
Voilà, nan ko waxtaanee, parce que Sénégal benn bopp la.
Dëgg la.
Voilà, am na ci yoo xam ni mën naa bañ a jur xiiroo ak ŋaayoo. Buñ fàtte ni tey Pape Alé Niang moo doon ki nga xam ni moo doon làmmiñu askan wi. Maanaam RTS nan ko yore bu njëkk, mu yàggatoo ci télé bi di ko ŋàññ ak di ko diiŋat. Tey buñ demee ba àdduna dox, Pape Alé Niang jox ko RTS, na xool lu rafet mën a boole nit ñi, mu def ko.
Mu di ko doxale.
Voilà, mu di ko doxale quoi.
Dëgg la.
Te RTS it employé, maa ngi leen di ñaan. Lii moom dama koy ñaan.
Acca, ñaan na.
Maanaam RTS ñoom it, comme ni ñu toogee nii ñaxtu seen ay bagages, maanaam ñu war leen koo jox. Ngir Yàlla nañu dimbale ci direct yi. Waaw, bu mat sa amee wala dara nii, nañu dimbale ci direct yi, ñoom seen dara leerul ñoom it.
Mais yow it mën ngaa tooñ de.
Non, mënumaa tooñ.
Ah, baax na, dina lakkar ci mbedd yi.
Match bii jàll, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, canal la seetaane match bi. Te RTS nekk fi, dans quelle raison? Parce que RTS seen qualité image baaxul. RTS mooy télé bi nga xam ne xoolal fi mu ne match bi bu dayoo nekk 90 minutes, RTS mi ngi ci 15 minutes.
Première chaîne nationale.
Voilà, ils sont en retard. Imagine toi match bu daw ba arbitre ni pip Piip, xam nga kon foofu match amatu fa.
Maa la ko Dëgg la.
Match ba jeex na. Waaye RTS ci lay doog a tàmbali match Di dawat.
Di dawat. RTS nag ñoom.
Ñoom it ah.
Ñii seen fas Fas bi baaxul.
Dimbali leen ñu. Baaxul, daw.
Ko changé.
Non, dawut.
Ñii dina mel ni mbaamu Ahmed Ndiaye Ah, daa bañ a dem.
Non, barke yow man daa bañ a dem. RTS daa bañ a dem.
Wax leen.
Waaye RTS daa bañ a dem de.
RTS, wax leen ci loolu.
Puusul paasul.
Ah, loolu c'est pas normal.
Waaye nag Pape Alé Niang na góorgóorlu ci accord yi. Négocier ak gars yi. Yoonu jàmm soriwul.
Dëgg la.
Lii laa ciy wax.
Dëgg la. Léegi Kheury Pro am na affaire bu garaaw.
Affaire bu.
Benn ndaw si.
Ci langue politique wala?
Du politique.
Showbiz.
Lii maanaam lu xew la. Benn produit bu nga xamante ni si dañ koo génne. Man moom, man maa ko tuddee fomp weex.
Fomp weex.
Man de fomp weex laa ko tuddee.
Ka ca fomp ndax weex na?
Ah, baax na. Ndaw si de mi ngi mel ni tamaate loqati de.
Allahumma laka sunt, kon lii la.
Wa bika amantu.
Allahumma laka sunt.
Wa bika amantu.
Ma ne lion rouge.
Ah, baax na.
Wala.
Ndaw si garaaw na de.
Moom fu mu ko jëndee diw lim diwoo nii?
Ah, lu bees la rek lu mu gis moom daal di jël. Xëy na moom yaakaar na ni moom bu ko li, mais lii garaaw na de. Ndaw si ni mu xonqee ëpp na de.
Maanaam yéen jigéen, yéen jigéen.
Ñun.
Yéen a war a bàyyi. Xam nga yow Faat, ni nga mel nii diamant noir daa rafet.
Ah, baax na, ci laay dee.
Dafa rafet.
Ci laay dee.
Mais gis nga ko par xam nga nag Yàlla dafa def nag ndaw si tamit xam naa ne diw rek ko arrangé.
Ba pare kaay ma xamal la, boo seetloo dafa mel ni diw bi moom karaw sim jotoon a am fii yëpp da koo
Waaw, moom diw bi lim ko xañ a bari.
Lim ko xañ a bari.
Dèjà jaare na fa leel.
Baax na.
Ñàkk fa teen. Ñàkk ab xaalisam. Moom moo wëlbatiku waat posté vidéo bi sur internet.
Loolu de la def.
Di dénoncer naan diw bi ma jënd, bu ngeen di jëndati diw dem leen fee, dem leen fee. Xam nga lan la? Sunu ŋàññi ci golo gu puudar.
Baax na.
Gis nga boo dee diw wala ngay xeesal nii te Yàlla mayu la.
Suñu derrière dëgg te xamuñu ko.
Voilà.
Am na ñu nga xam ne ay deri gaynde lan yor.
Voilà, léegi Waa, maanaam am na ay deri gaynde lan yor, mais am na ay xeeti diw yoo xamante ni boo ko diwoo, da lay rocc ak loo dëgër dëgër dëgër.
te nangu ko ku leen rey lan yemal.
Xam naa daa yaakaaroon ni nag maanaam der bi mu yor du xees mukk.
Ah, baax na.
Lim ci jël a bari.
Di woon na ko ak doole de.
Non, di da ci daa xër.
De bu gisatee kuy jaay diw.
Barke yow bal xëyam.
Mais lii garaaw na de.
Ma ne Non, man moom vraiment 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 dama waaru.
xoolal ndaw si.
Gis nga dafa doon loo xamante ni benn daganul, dafa araam, diñ ci am dumay Yàlla. Doo ci am gërëmal yenant bi.
Dëgg la.
Ñàkk sab xaalis.
Dëgg la.
Ba pare ñaaw.
Dëgg la.
Lii ko dal.
Ñun jigéen ñi, ñun lu ñu dal, lu ñu dal rek. Yéen nag kaay ma xamal leen nag, am ngeen ci part de
Non, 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 dafa am ñu ko bëgg rek. Dafa dafa am ñu ko bëgg.
Non, am ngeen ci responsabilité.
Non, non, ban part? Xam nga gis nga xees. Maanaam dafa am góor ñu muy daaneel.
Dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xam ni ni la Yàlla bindee, maanaam diamant noir nii nga mel dafa rafet, soxna Fatou.
Dëgg la.
Voilà.
Man xam naa ci ku nga xamante ni si jëkkëram moo ko jëndal xeesal di ko ko jox.
Waaw, léegi mi ngi noonu, léegi bis bu demee ba Yàlla def ko nii.
Ah.
Na ko jëkkëram gérer.
Man damay ragal moom ko ginnaaw na.
Encore une fois, man comme mënuñu leen a tere diw. Gis nga boo jënd diw da ngay dem foo xamante ni tey jii buñ la joxee diw bu bon, nga mën leen sax porte plainte.
Dëgg la.
Mais kuy taxawaalu ci mbedd nii.
Kenn xamul ku ko Jekki-jekki rek gis.
Kenn xamul ku ko jaay. Xamul ay produits chimiques la, xamul ammoniac la, xamul dara la.
Kenn xamul.
Nga jël diw sa kanam xel may ne xel xëy may na gaynde gu ngas.
Xonq cur.
Di taxawaal.
Tamaate loqati.
Waa lu ko fi jar? Ah waay déedéet, waaye lii la fa ngi ci.
La fa ngi ci.
Ah waaw, soyons sérieux. Jigéen ñi nga xam ne ñooy xeesal nañ bàyyiwaat xel xeesal yi ngeen di xeesal. Romb ab marchand ambulant fee mu yor ay diwam, nga xëy diwoo ko mel ni golo gu ngas. Toog ci internet bi encore une fois di jooy naan diw bi ma jaay, diw bi ma jaay, te yaa ko teg sa bopp. Réew mi am na ay jaaykatu diw yu mag. Comme kenn mënuñ leen a tere xeesal, di leen xool diw yi ngeen di diwoo.
Te kenn mënta xeesal ndax siti ñëpp a siti.
Ñëpp a siti.
Ñëpp ba leen xeesal.
Xam nga ni kii wax dëgg Yàlla.
Garaaw na de.
Ab leel maanaam karaw ga mu amoon akas néew sax dem na.
Da koy yóbbu.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Diw gi da koy yóbbu.
Am na loo xamante ne waaw, mi ngi noonu.
Ah, mais c'est grave daal.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw, léegi daal Kheury Pro, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj daal mooy talax-lax réew mi ak dajji dajji ak lay lay ji. Ñun luñ ci góobe gar ko. Di wax gars yi ñu ko ne abonné, aimé, partagé.
Dëgg la.
Mën naa nekk.
Ak comme ni ko Kheury Pro waxee, abonné, partagé, yéen a ma gën a xam plateau bi, ñun ñoo ko moom, yéen yéen a ko moom.
Noonu la fa
Merci beaucoup, à la prochaine.